Veut dire que ni 2029 la Bassirou Diomaye nekk di liggéey nii.
Coowal Ndiaga Rapidement, ci 2 simili.
di jël kii di def base di teg.
Coowal Ndiaga Seck bi, rebondissement ci am. Nee nañ fu mu ne nii juge d'instruction bu Louga mu ngi sàkku ab contre expertise ci li ñeel li nga xamante ni moo di état de santé.
Waaw, mais loolu mooy moo xam nga fii bi ñu ma waxee ci affaire liste, affaire si kii bi, dama ne la loolu pour man ma wax ci du sama rôle. Mooy juge yi, bu dee li ñu ne dafa am zéro, li ko jaaxal mooy ñi mu nekkaloon ñëpp am nañu sida te moom amul sida. Dama ne la juge bi aussi, bu dee loolu doyu ko, juge bi moom moo am droit bi dem def contre expertise, comme bosu Farba Ngom ni ñu doyulee woon gars yi ñu def contre expertise. Donc puisque juge d'instruction dem na ba lii jiix jaxal na, mu ne dafay def contre expertise, parce que yeggaguñu woon ci audition sur le fond. Léegi yegg si nañ ci audition sur le fond. Donc audition sur le fond bi, juge bi doyu ko, juge bi rek moo am pouvoir def contre expertise. Donc nañ def contre expertise, parce que l'affaire Ndiaga Seck, ce n'est pas l'affaire politique, parce que affaire Ndiaga Seck affaire sécurité nationale la, parce que suñu sécurité la ak suñu njaboot. Parce que boo xoolee ci kaawu Ndiaga Seck, xale yi ñu ci tudd ci kaawu Ndiaga Seck, ñii ay étudiants lañu, ñii ay tailleur lañu, ñii ay leneen, ñii ay nangam nangam lañu. Buñ la ne am nañu sida te ñooñu dañu avoué, moom aussi mu avoué que dossier Ndiaga Seck dafa war a dem ba jusqu'au bout, mu am contre expertise, ñu xam dëgg la, parce que propagation sida bi, ñooñu dem ci biir, kenn xamul woon lu ñu ne. Loolu dafa war a leer, dafa war a set. Parce que l'affaire Ndiaga Seck bokk ci dossier bi gën a grave, mooy c'est le seul homme politique boo xam ne dafa bokkoon ci parti bu majoritaire, bokk ci mouvement parti bi, daan bokk ak ñu bari néeg, daan ànd ak ñu ne voyage di gë koo wax mu ne la ba ñu mujjee waxtaan. Suñu sécurité la, ndax ñi Ndiaga bokk ak nii ñoo bari, ñi Ndiaga bokkal ndab ñoo bari, ñi Ndiaga bokkal lal ñoo bari, ñi Ndiaga bokkal ay programme, ànd ak ñoom voyage, hôtel. Parce que ñoom, dans les normes, dafa test massif. Waxoon naa fi ne test massif moo waroon am ci ali fi mu nekkoon ali, au lieu bi ñu daan ne dañuy seeyal parti di suyal parti, dañu waroon fexe ba boolewaale ci test, parce que Ndiaga dafa ñuuxu woon. Ndiaga newoon ci biir, Ndiaga dafa ñuuxu woon ci seen biir. Ndiaga, image bu ñu wane rek, Ndiaga ngi woon ci biir. Ndiaga ne woon ci pegg bi ak ci biti de. Ndiaga dafa ñuuxu woon. Ndiaga ngi woon ci biir néeg yi, Ndiaga ngi woon ci saal yi, Ndiaga ngi ci koñ yi, Ndiaga ngi ci ruq yi, Ndiaga ngi ci hôtel yi, Ndiaga ngi ci oto yi, Ndiaga ngi ci meeting yi, Ndiaga ngi ci congrès yi, Ndiaga ngi ci joxem café gi, Ndiaga ngi ci lépp. Mais moo tax mbirum Ndiaga mbirum national la war a doon, sécurité nationale, parce que Ndiaga rek moo fi nekk benn allié boo xam ne dafa ànd ak parti bu gagné.
D'accord.
Loolu moo tax ma bi ma gisee Maître Moussa Sarr muy wax ni ñun gouvernement bi bokkuñu la ay góor ak sëy góor ak góor. Xam nga dañ doon jéem a pëtëxal di piège. Maître Moussa Sarr ñëw leeralal leen ko ci digg penc mi, parce que ñoom waruñu, xam nga ñoom problème dañu war a régler problème Ndiaga bi.
Ah, yoon ak ji def liggéeyam.
Ba pare sax man dama bëgg sax léegi ministre de l'Intérieur bu ñuy defaraat texte parti yi muy am test. Ah yii, phénomène Ndiaga bi. Ku ñuy joxati parti politique wala kuy bokkati ci kii, nañ la defal test. Nga génnee sa këyit.
D'accord.
Parce que Ndiaga aussi dafa yàgg ci biir nit ñi.
D'accord. Alors Abou, fi ñuy daanalee nag mooy lii de, ma dag maa ko sañ dem ba dépassé sama temps, toog di ràcc nag di benn bennal. Ay waay, baal leen ma waa régie. Bu neex laa rek laa di def lu ma saf ci kër gi lii tamit.
Tuuti de.
Xanaa ni bés ma yeewoo moom ñu dàq ma, xam ne ni lii rek moo tax ñu dàq ma.
Yëfi Baye Fall laa xam ni pare.
Ko bés ma yeewoo ñu dàq ma, nañ xam ni xaabaabal moo tax ñu dàq ma lii tamit.
Man xaabaabalu ba yaa xaabaabal.
Abu, tañeer beeg coowal tañeer bi, nee nañ dirigeant yi dañ nekkoon foofu, ñi naan naanum sàngara gi, ñi naan yaataa yimbe bi, ñi naan xale jigéen ñi dugg di génn, ñi naan cuisinier ba ñu accusé woon ni dafa am comme doom teg loxo ak yu ni mel, ay attouchement, et que loolu tax cuisinier bi daw. Donc en tout cas bëri na yuñ ciy wax ci ay rumeur. Tey xeetu yéenekaay yu bëri également xëyee ko, ñu jàpp ne tam loolu bokk na ci lu tax Sénégal am parcours bu gàtt bi ci li nga xamante ni moom moo di mondial bi.
Lu ñu jar a xoolaat la, c'est l'occasion aussi. Waxu Khady Diène Gaye boobu, dama ne fa mu ko waxtu bi mu ko waxee woon moo baaxul.
Mu waxoon?
Bi muy ba jox passation ak Clotilde.
Mooy ni mu ko arafta woon ci presse bi.
De daf ko araftu ci ni lobby bi nekk ci biir ministère bi te xeex rek pour leur intérêt, te mu xeex ak ñoom ba bi ko desee woon mooy comité national olympique, te pourtant ñu ngi dem di organiser Jeux olympiques, te comité national bi nanguwuñu renouvellement. Xam nga démb Abbas laa dégg muy jooy ci JOJ yi.
Alors que Barth ba mu ciy jooy, ñoom dañ doon ñaawal Barth. Tey mooy jooy naan kenn boolewu ko ci. Khady Diène Gaye dafa wax bu am solo keroog, ma ne boo xam bii fa mu ko waxee laa d'accord. Mooy période bi mu nekkee ci difficulté yooyu ak blocage yooyu, période bu la ñu ko waroon teel a yëgal. Boobaa ñun ñuy xeex injustice, amul fii la far ak fee la far, dañuy taxaw ne li Khady Diène Gaye wax day régler. Parce que Lat jaar na ministère sport, njëkk a ñëw dindi fa, débarrassé wu fa benn groupe, mais coow li jóg. Khady Diène aussi bi mu ñëwee dund même problème boobu. Khady Diène bi muy génn daf ne lobby bi nekk fii ci ministère bi, ku leen song ñu song la, soo xaritoowul ak ñoom ñu song la, boo laalee seen intérêt ñu attaqué la, ñoom laa xeexal ba bi may génn fii. Kon cela veut dire que bi Khady Diène génn demee, xeex bi mu doon mëne ak ñoom xëy na moo bloqué woon loolu. Khady Diène Gaye dem, ministre bi ñëw, mais ministre bi comme diggante bi mu ñëwee ci diggante boobu Dafa xat, mënul jël yenn décisions yi, mënul def yenn immersion yi, mënagul xam li xew foofu.
dafa xat.
Donc mënagul xam li. Mais bi ministre Khady Diène Gaye di dem, dañ li ñu metti rek mooy: Khady Diène, pourquoi ngay wax ñu ko bi ngay dem? Parce que loolu mu wax noonu, bu dee loolu la fa dund moom, ma xeex ko, tenir ko, dem ak ñoom, raag ak ñoom ci affaire kii ba yegg si fii, def na fa, def na ndam quand même. Parce que bi mu demee rek fay yi feeñ.
Dëgg la.
Kon dama ne waxtu wi mu ko waxee woon. Donc pour man Khady Diène moo war a ñëwaat gën ñu wax ñii lan la woon, parce que Khady Diène a eu raison. Nit bu waxee, bu defee, bu waxee dëgg wala mu teg acte bu mu dañ ko koy nangul. Parce que bi muy génn dafa wax loolu ak xool. Ma ne leen waxtu yi mu ko waxee mooy dafa dem bay waaj a dem. Lu mu wax rek dañ naan génn ba la wala ñamu kiiwal, mais nii la ko waxee woon. Te li mu wax nii mooy lan la ñuy wax fédération, organisation yi nekk foofu. Ne dégg naa ma jambal wax ko ni fédération amuñ problème mu xaalis, parce que xaalis am na fa, même état du Sénégal sax am na yoon bu leen ko jëlu en charge, ñoom mën nañ ko jël seen bopp en charge.
Mais su dirigeant yi wanewul yoon yi, naka lañ bëggee tamit joueurs yi am max le maximum
Waaw, mais xam nga dañu dafa am
ci ñu nekk ci compétition soxla concentration.
Augustin Senghor dafay nekk, mais kenn mus ko dégg ci scandale.
Abdoulaye Fall mi moom ku ñu war a jox ay explications.
Xam nga Augustin Senghor.
C'est du grand n'importe quoi la ñuy dégg.
Augustin dafay nekk, kenn amul loo ko reproché ci mœurs, ci yiw lañ ko doon wax, ci nangam na. Augustin dem, ñu ne pare na, na dem, na dem. Son équipe bi nekkoon fii, Augustin Senghor, Djibril Wade, ñooñu noonu ñëpp. Mais bi fédération bi dañ taxaw xeex ne dafa war a dañ, dafa war a jeexal, magal nañu, ñu def candidature ibbi Ablaye Fall bi ñëpp publicité ko, yeneen candidat ñu ngi fi woon, indi Babacar Ndiaye bi campagne fu nekk mu dugg fa, lu ne mu wax. Babacar Ndiaye premier fois wax ñu ni monsieur propre la ñu nangam nangam. Mais tey bu fekkente ne ni ñooñu ñoo ñëwaat, lii am scandale bi amaat, mais fédération Sénégal ñoo war a ñëw au banc des accusés.
Mais doy na waar de liñ fi wax nii.
Parce que li ñu wax nii.
Abu.
C'est-à-dire xam nga li ñu wax nii, bu doon Khady Diène Gaye waxu ko, parce que Khady Diène daf ko wax, dund fa ak ñoom loolu.
Mais ndax ak problème yi yëpp, équipe bi mënoon nañ dem fu sori.
Waaw, mais xam moom laa la wax, dama ne la nee nañ amuñu problème mu joueur ci terrain.
Donte ni ñoom ñi ngi jël faute bi yëpp bëgg ko rejeté Pape Thiaw.
Xam nga dañ ne amuñu woon problème mu joueur, problème mu casting la, problème mu coaching.
Waaye Pape tamit daa dëgër.
Xam nga nee nañ problème coaching, mais xam nga loolu, xam nga lu ko waral. Benn, xam nga lu waral loolu. Mooy da lii day am lu muy wane, mooy entraîneur sénégalais bu professionnel u sénégalais la ñu war a xoolaat.
Gis naa ñu ne Pape Thiaw mooy Sonko.
Non, xam nga lu gën a gën am na ku ne mooy kii na ko njaga boole ci liste bi ndax ñu débarrassé wu ci moom.
Waaye xool bi Pape Thiaw picc bu ñu saraxee na image Babacar bi tamit.
Mais xam nga moom laa dama ne entraîneur local, entraîneur u sénégalais nañ ko. Xam nga ñun ñëpp dañaa wax nañu jox équipe bi sénégalais yi par expérience, mais football au niveau bi ñu toll nii léegi laajatul loolu.
Kon daal d'accord nga ci étranger yi ñëwaat.
Non, waxuma étranger, mais appel candidature nga wër meilleur. C'est xam nga boo nee étranger rek da ngay indi coow, parce que ku aay moom amul foo dëkk. Parce que affaire compétence.